La sanc ci xilaafaam, tabax fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam. Tuubaa Belal la sanc ci xilaafaam, tabax fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam. Ci xaama taf sa sin dëkkoo ku tam xarit, ci la ko sanc def ko muy dëkkum murit. Fooraas yi bënn, ndox mi yol di walangaan, mbalka yi fees, robinet yaa ngay walangaan.
Tey nag mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen, fas yéene waxtaane benn tomb bu am solo, bu xaw a yitteel ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad, muy dëkk bu ñu wax Touba Belel. Te dana leer ci kanam, ndax day dëkk boo xam ne dafa am wàccuwaay ci sëñ bi, am fu mu toll sëñ bi, te loolu incha Allah dana gën a leer.
Ñoo ngi ci pàkk bu barkeel, pàkk bu tedd di Touba Belel, di pàkk boo xam ni Cheikh Abdoul Ahad, ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim, moo ko tànnaloon boppam ci 1969, ci tamxarit, weeru tamxarit, sanc ko ngir mu nekk rek bërëb boo xam ni bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla la ak di liggéey. Sabab soos rek moo taxoon mu sancoon ko.
Béréb bi mooy néeg bi nga xam ne moom la Sëriñ Moustapha Bassirou defaloon sëriñ bi. Su masaa yendu ci nit ñi ba ngoon ba bëgg a wéet, fii la baaxoo woon a wéet. Ba ci guddi giñ ko mujj a gisee itam, fii la ko ñëwoon. Néeg bi fii la nekkoon. Fii ma taxaw nii am mbaara fi nekkoon, daana ci faral di nekk ci guddi gi. Muy néeg boo xam ne Sëriñ Moustapha Bassirou moo ko defoon, mu sanc ko ci at moomee daanaka la ko sanc. Biñ ko mujjee gisit fii la ñëw, bi mu fi jógee Touba la dellu.
Xam ngeen Cheikh Abdoul Ahad sanc na ay dëkk yu bare bari. Bi mu amee 18 at rek, 18 ans, la njëkk a sanc fu ñu wax Kàdd Balo ji. Moom itam sanc na Ngelaw Ngel ci wetu Kolobaan. Sanc na dëkk bu ñuy wax Baden Ñaan, nekk diggante Kajoor ak Bawol. 1936 mu sanc fa ñuy wax Kàbbu Gay ba tey, te booba mi ngi am 23 at. Sancaat na fu ñuy wax Mbaraan Jang ca Xaw Ture, Daaru Ja, ba ci 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barka. Sancoon na fu ñuy wax Madiane ci 1961. Loolu yëpp dana leer. Waaye nag Belal, lu tax ñu tànn ko mooy dafa spécial, dafa am lu muy wundu, dafa am lu muy junj. Dafa mel ne dëkk yi ma la tuddal léegi ak yeneen dëkk yoo xam ne sëñ ba sanc na fa, yooyu yëpp sëñ bi bi mu sancee Belal da leen a folli, da leen a man sooxal yem ci Belal. Belal mooy dëkk boo xam ni sëñ bi moom rek la sanc ci xilaafaam bi mu doonee sëñ Tuubaa.
Tuubaa Belal la sanc ci xilaafaam, tabax fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam.
Sëñ Abdou Lahad waxal na boo xam tamit ne Belal dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla ak yërëm mbindeef yi.
Sabab soos rek moo taxoon mu sancoon ko, donte amoon na ay barab yu bare bari yoo xam ne jiitu na ko lu nekk, lu jiitu mu nekk xalifa. Waaye barab bi bu ràññiku la ba buñ ne borom Belal rek mën nañ ni daal moo gën a siiw ci ay barabam. Waaye itam lenn rek moo taxoon mu sanc ko, muy jaamu Yàlla ak di fi liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, mi nga xam ni léppam moo ne nee na lim sant boromam mooy jóg gim jóg rek itam jëpp jëm ci sëriñ bi, ci di ko xeeñt ak di ko liggéeyal. Bi mu ko sampee itam, ay bokki taalibe yu bare bare andi na leen fi, njabootu boppam ñoo xam ni ñi mi ngi leen jële Mbaakol andi, ñi Kajoor, fenn fu ci ne rek mu andi leen fi, sampal leen fi ay bërëb, sampal leen fi ay kër. Waaye ci lu soriwul dara itam mu def fa daara tarbiya ja, tudde ko Touba Mouride, di fa tarbiya dongo yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel. Muy liggéey bu am solo boo xam ni mooy liggéey defar doomu aadama ba nga xam ni dana mën a jariñ boppam, waaye dana mën a jariñ société bi nga xam ni ci la nekk di ko dund. Mel na ni Sëñ Abdou Lahad loolu moo ëppoon ci ab liggéeyam. Kon bërëb bi ci fànn googu la, mën nañ ni bërëb la boo xam ne dañ fi daan tàggate ay nit ba nga xam ni suñ delluwaatee jaxasoo waa société bi danañ mën a soppi société bi, waaye société bi duñ leen mën a soppi.
Mu liggéeyal fi sëriñ bi liggéey bu mag nag, wante ñëw googu am na fi 25 fan.
25 fan yooyu woo na ci donga yi, xamal ne leen seenub liggéey mat na te lu ngeen doon wut ci liggéey bi am ngeen ci téeméeram. Ma ngi ko tàmbalee ci ne daaw jéeg bay ngeen am 100 million, daaw ngeen bay am 60 million, ren ngeen bay am 12 million. Mu mel ni bu at yëpp melan ni bu njëkk ma seen 300 million nga fi, lépp ma defal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, di leen xam ne lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram. Daar cee teg ni seenub liggéeyee ngoogu nag man bàq bi tooy naag bàq bi tooyul bu ma kenn laajati. Yaakaar naa lam ca teg motaatul bis bi dellusiwaatul mu wàcc. Kon wàcce na donga yi, wàcce wane ne wàcce na, ndax daf ne sant nañ Yàlla bu baax, waaye yéen itam war ngeen a sant Yàlla bu baax, ndax lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram. Loolu la wax donga yi. Tegaatu ci bis bu bi dellusi daal di yewi ko. Waaye fii nag ci bërëb bii moom fi la baaxoo woon a fatu ba bis biñ ko mujjee gis fii lañ ko bi mu fi jóge waatee la dem Touba.
Sëñ Abdou Lahad waxal na boo xam tamit ne Belal dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla ak yërëm mbindeef yi. Loolu moom Sëñ Abdou Lahad moo ko waxal boppam. Wax ne liggéey ak jaamu Yàlla laa xam, ma bëgg suuf soo xam ni danaa fa man di def loolu, te mu doon fu jege Touba, ngir man fu ma nekk nit ñi fekk ma fa, te damaa am yërmaane ci nit ñi. Kon bi muy tànn Belal bàyyiwaale na xel yërëm mbindeef yi, ndax booba mooy xalif Sëñ Tuubaa, wóor na ko fu mu nekk lu mu sori sori nit ñi dañu ko fekk. Waaye nag mu tànn foo xam dafay jege Tuubaa ngir yërëm nit ñi. Bi mu waxee loolu Senghor, boobu Senghor moo fi nekk, nekk président. Senghor wan ko ñaari got, benn ba ma nga nekk ci junóo bi Gasaan, Gasaan ci wàllu ci Saalum la bokk, bi ci des mi ngi nekk ci ndeyjooru Gasaan ci Saalum. Beneen suuf si ko Senghor tànn la woon tamit mooy moo nekk ci càmmooñu Darma, dëkk bu ñuy wax Darma ci yoonu Jolof, nga xam ne foofu moo xaajale woon diggante Jolof ak Bawol. Senghor wan ko ñaari gott yooyu, sëñ bi tànn bii mujj nga xam ne moo nekk ci boor yi Darma ngir jege gi mu gën a jege Touba.
Pàkk bu barkeel la boo xam ni mbub mi Sëñ Abdou Lahad soloon doon ci liggéeyal Sëriñ Touba, mel na ne xamuñ fan la summi mbubb ma, waaye ci biir néeg bi ci lañ mujj a gisee mbubb moom mu doon liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Ay bisam lu ëpp ci ay bis yi nga xam ne moom la mujj ci jamono ci kees gi ci la ko mujj, nga xam ne néeg boobu lal boobu ngeen gis jan lool fi la wàcceel ab liggéey. Loolu daal mooy cosaanu pàkk bi. Ñu xam ne itam bi mu ko sancee itam andi na fi ay kàngam, andi na fi ñoo xam ne ñu ràññiku lañ, ku ci mel ni sëñ Moussa Alima Guèye mi nga xam ni moom ci bindkati sëriñ bi la, sëñ bi taamoon bindam, sëñ bu mag bi laa jubla wax. Sëñ Moussa Alima wax nañu sax moom mujj bindal sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, bokkoon ci ñi sëñ bi tànnoon di leen liggéeyloo ci wàllu mbind. Sëñ Abdou bi mu sancee dëkk bi da koo jël andi ko fi mu féete woo fi. Ku mel ni sëñ Asasi moom nga xam ni itam sëriñ Fadlu moo ko yóbbu woon gaje ji, mu yar ak njabootam di leen jàngal alxuraan. Gannaaw ba sëñ Fadlu toxal ko yóbbu ko Ndindi. Sëñ Abdou bi mu sancee pàkk bi itam daa jël sëriñ Asa moom mi andi ko ci barab bi, mu ne fi di jàngale alxuraanul karim, di yar ci diine, waaye mu tànn ko mu nekk imaami dëkk bi, nga xam ni diirub lim fi ne moom sëriñ Asa moom moo daan taxawee lu aju ci wàllum waxtu yu juróom fii ci dëkk bi. Muy lu am solo. Jàkka jooju ngeen gis ci muy jàkka ju jëkk yi itam jàkka ju am solo la joo xam ni bi mu àggee sëñ Abdou Khadir moo ko ñëw, li ñuy wax inauguration bi sëñ Abdou Khadir moo ko def. Daanaka waaw, moom moo inauguré jàkka ju ndaw jooju, jàkki ko kiyaas boobu. Muy jàkka joo xam ni digg nañ ci lu rëy rëy. Xam nañ ni ku fa julli ñaar rakka ñu damm, ñu jéggale say bàkkaar, waaye ku fa saxal julli juróom ñu damm sa xalim ak bàkkaar. Loolu itam ci ngënee li dëkk bi la bokk. Kon daal dëkk la boo xam ne lu fi waay sàkku warees naa cee mën a am yaakaar, rawatina nag bis bi ngeen fi ñëw. Sanca di mbir ma ma fas tàggoo defal lu ma fas, sëriñ bi yàlla na ni ca xéwal gi xëpp Belal. Xéwal gi mooy suturaak dëkkin wu jag wi nu am, dëkkum ngërëm bi nu am, kuy jóg di dem gorewul. As gor dafay sàmm ngor, koo gis demay la mu nar, Tuubaa Belal ku mu ñor doo màng bay niru për. Sëriñ bi daa masa wax ab dëkk mooy ami sa quartier la mooy la mu wax Tuubaay Belal toogal. Maam Cheikh Abdoul Ahad bi mu fii ne dafa jàppoon ni Tuubaa Belal du ab dëkk, waaye ab quartier la ci biir Touba. Moo tax bi mu fi ne nangu fee def ay armeel, nangu fee taxawal itam jumaa ñu fi julli àjjuma. Ginnaaw bi Touba ubbi ko yaatu ba Ci jamono Sëñ Saliou nga xam ne jumaa yi bari na. Ba ci jamono ju mujj yi ci la ginnaaw jumaa yi ubbeeku na. Ñu doog fee tàmbali jumaa yi di biir diirub li Sëñ Abdu ne moom daaw ñu fi taxawal julli àjjuma. Ngir dafa jàpp ni ab quartier la rek ci biir Touba, waaye du ab dëkk. Yoon wi moo gudd rek, waaye tali yeeg marché yeeg yooyu yëpp Sëñ Abdu ko fi indi, ak fajukaay lépp Sëñ Abdu fexe woon na, ak courant ak téléphone yëpp fexe woon na bi mu fi ne ba lépp egsi woon na fi ci ay jamono. Moom loolu moom moo ko fi indi, ay réalisation am la. Ginnaaw bi nag ci at yu mujj yi yeesalaat nañ tali bi ngir yàqu-yàqu yi gisoon nañ ko, waaye yeesalaat, waaye bi mu fi ne daal lépp lépp mate woon na ko, wax dëgg Yàlla. Bi diirub lim fi mujj muy fan yu mujj yooyu bi mu ñëwee, xam nañ waxtaanu bi mujj waxtaan ci julli it gi, ci tàggatoo la ko def, wane ni àdduna newuñ fi di sax, ngir sun borom bi mu ko bindee àdduna si day mel ni kaaba ga rek la fi malaaka yi ñëwoon def, te ba tuufaanu Seydina Nuux ma ñëwee da ko yóbbu ba fa ko soob. Gannaaw ba Seydina Ibrahima ñoom ñoo fi ñëw rëddaat kaaba gi. Mu mel ni wane ni ci waxtaan woowu àdduna moom kon amul solo, ngir kaaba gi Seydina Ibrahima ñoom ñoo ko fi def. La ne lu fi waaye soxlaa itam ci ndox mi ak ci suuf si rek nga koy jëlee ngir mën a def, te lenn lu ci ne mu wane ni kër-kër moom moo koy maye. Wane itam ci jullit it googu niin ràpp ak yeneen ya ci aju yëpp, nga xam ne loo sol balaa yàgg mu ràpp. Wane ni jullit it gi rek ku sumul mbi mi nga sol balaa tabaski doo fi mën a andi, loo lekk balaa yàgg mu rees. Yooyu yëpp day wax yoo xam ne waxi tàggatoo la. Wax baa gi sax ni jullikaay bi amul kenn koo xam ne ka gis baay, ka jur sa baay, ka jur baayam teg nga ci sa bët. Waxtaanu tàggatoo la woon. Moo tax bi mu ñëwee fii mu doon tàggatoo ak dongo yi.
19 ca weeru kori wa, di alxames la génne Tuubaa kori wa. Tuubaa belal la yendu boobee jant, bam nee jalañ dëkk ba ñépp a sant, ñépp nu yoo siyaare dollee sant, ak melokaan wa Mbàkke mel ni jant. Sax na belal 20 fan yu topp, 5 fan la danti waale ñépp. Gisante naa gone yu ndaw yamu yoroon, na manti koog ñoom boole koog la danti leen. Bam fa amee 5 fan la woolu donga ya woon ca tool ya maa ko wóolu, daldi wax ak ñoom fa mu def seeni liggéey ci sëñ bu mag bi, ñooña yuuxu daldi jooy.
Am na fi 25 fan. 25 fan yooyu woo na ci donga yi, xamal ne leen seenub liggéey man na, te lu ngeen doon wut ci liggéey bi am ngeen ci téeméeram. Ma ngi ko tàmbalee ci ne daaw jéeg bay ngeen am 100 million, daaw ngeen bay am 60 million, ren ngeen bay am 12 million. Mu mel ni bu at yëpp melan ni bu njëkk ma seen 300 million nga fi, lépp ma defal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, di leen xam ne lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram. Daar cee teg ni seenub liggéeyee ngoogu nag, man bàq bi tooy naag bàq bi tooyul bu ma kenn laajati.
Dongo yi nga xam ne ñoo doon Touba Mouride da leen woo ba ñëw, mu sant leen, xamal liggéey bi ñu doon ànd ak Sëñ Tuubaa, moom di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, dara sànku ci. Fi mu jëf seeni jëf itam lépp delluwaat na ko ci Sëñ Tuubaa, bégal leen ba nga xam ne keroog xaal yi kawe woon na lool. Ak it daayira yu bari itam gis nañ ko, nga xam ne amul feeñalul benn luy niru ak mettit wala nekk ci ak tàggoo ci wàllu yaram wala yu ni demee.
Wéy ci liggéeyal sëñ bu mag bi saa su ne, daayira yay ñëw di bawoo ci wet gu ne, ba ca dibéer jamu gisee ak daayira ya, 13 fan diggiwu tabaski wa, ba mu xëyee la dal di ubbi woote, boole ca mbégte ndeke nar na joote. Cawarte gaa ak njàmbaar ga ñoo ko làqal lam bëgg a def ba kenn amul ñaawu xel. Di jaxasoo gan ña ba def leen mbégte, boobale bis deful bu dee fi fàtte. Bam sëlma léegee la wax ak ñoom junji leen, daay dem barab suba la wax tàggu na leen.
Nga xam Cheikh Mourtada sax day wax ni Sëñ Abdu dañoo nax ba dem rek, waaye bu fekkee feeñaloon na lenn luy niru ak tawat wala ak tëdd rek, danañ am yoo xam danañ ko jëfandikoo, te buñ ko jëfandikoo kon du dem. Kon du dem, ndax moom fi mu féete kenn dañu faa mën féete, maanaam wax waxaale la, jëf jëfaale li ko Sëñ Abdu Muhayminu Jaxate doon leerale. Loolu Sëñ Abdu kenn fekk ko ci. Moo tax fii ci barab bi daanaka daayira yu bari ci bis boobu mu war a ñëw, am na ñoo xam ne sax tàggoo naa ñoom bañ delluwaat Touba, bañ delluwaat Touba. Loolu lépp rek ci naxtaan ngir dara lépp nekk ci ak dal. Nga xam dal, nga xam ne kenn daal xalaatul dara. Waaw, bi mu wàccee liggéey itam fii sëñ Abibu ak sëñ Sohaybu bi ñëw nañ fi ci guddi gi, ak sëñ Moustapha Saliou, ñoom ñëw nañ ci guddi gi teewee xew-xew boobu nekk ci waajtaay gu ñu dem ngir boobu xëy na ñoo ko gën a jege ci fànn.